Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ñu ñëw ci sunu jotaay ci maa la yasa'ul muslimu jahluhu, loo xam ni yellul ci jullit mu réere ko. Ñi ngi nekkoon ci anniyatu wal ixlaas. Leeraloon nañ ñi charte yi nga xam ni mooy tax Yàlla nangul nit ki ay jaamu Yàllaam. Leeraloon nañ al ixlaas, leeraloon nañ al mutaabaa, yooyu yëpp leeraloon nañ ko. Te li ñuy leeral mooy ban njëriñ nag moo nekk, ban ngëneel moo nekk ci nit ki def mutaabaatu rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jaamu Yàlla yi muy def ci pas-pasam, ci julleem, ci kooram, ci aji màkkaam, ci joxe azakaam, ci njàppam, ci solu yéreem, ci jëflante mi jëflante doomu aadama yëpp, loolu yëpp dëppoo ak ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lan mooy doon natiija bi, lan mooy doon résultat bi? Di nga ci am ñaari résultat yu global yu mag. Bi ci njëkk, di nga am ay njëriñ yoo xam ne fii la ci kaw suuf laata nit ki di faatu, ni muy dundee. Waaye dina am résultat boo xam ne bu faatoo la, bu ëllëgee yowmal qiyaama. Bu fekkente ni fii ci kaw suuf la, ndax julli dañ ko wax ni na jaamu Yàlla, sellal jaamu gi, waaye jaamu gi na ko defee comme ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee. Moo tax mu waxoon ni: sallu kama raaytumuni usalli, dee leen jullee ni ngeen gisee may jullee. Mu waxaat ni: xuzu anni manasikakum, ni ngeen di ajee dee leen ko jëlee ci man. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne dee leen topp roy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne: laqad kaana lakum rasulullahi uswatun xasana. Loolu boo royee yonent bi, dangay am royukaay bu rafet ci lépp, ni ngay jëflante, ni ngay laamisoo ak nit ñi, ni ngay jaamoo sa boroom. Ku gis li nga xam ne lii vraiment nii rek la mbir mi war a mel. Buñ la laajee lii lu mu doon, dangay xam ne lii kat mooy sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, uswatun xasana. Waaye ca yowmal qiyaama mu ne: liman kaana yarju llah wa yowmal axir wa dakara Allaha kathira. Waaye tamit ñeel na roy yonent bi, njëriñ bi mu lay jox mooy dangay am, bu fekkee ragal nga Yàlla, yaakaar nga dajak sa borom subhaanahu wa taala, bokk nga ci ñi tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari, daf lay jëriñ. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qiila: man yaba ya rasul Allah? Qaala: man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Xadis boobu mi ngi ci saxiixul Buxaari, mi ngi ci saxiixu Muslim. Mu ne képp koo xam ne topp nga ma, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay tàbbi aljanna. Subhaanallah. Kon topp yonent bi bokk na ci ay njëriñam ci àllaaxira, mooy dangay tàbbi aljanna. Waaye fii lay tàmbale, parce que sa jaamu Yàlla yi tax Yàlla di la xisaab ne la baaxle nga, day fekk mu dëppook sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama xeet yéppay dugg aljanna ba mu des ku bañ. Ñu ne ko: yow yonent bi, kan mooy ki bañ? Mu ne: ku ma topp dugg aljanna, ku ma bañ a topp, yow yaay ki bañ. Kon bañ a topp say jaamal nga bañ ko dëppaleeg sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, lim lay jural mooy bu yowmal qiyaame boo ñëwee ñu ne la fa huwa radd. Kon yow yaa ki bañ a tabbi aljanna. Bu ko tuumaal kenn, bu ko jiñ kenn. Bokk na ci njëriñ yi, dangay nekk ku jub. Boo toppee yonent bi, dangay nekk ku jub. Wa in tutiuhu tahtadu, boo leen koy topp di jub. Njub nag dafa ëmb lépp, dafa ëmb mbaax, dafa ëmb yiw, dafa ëmb lépp la ëmb. Waaye boo leen toppee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf lay bëgg. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uuni yuxbibkum Allah. Boo nee leen bëgg ngeen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg Yàlla gi dafay tege ci topp yonent bi, Yàlla bëgg leen subhaanahu wa taala. Kon buñ doon wax njëriñu topp sunna ci àdduna ak ci àllaaxira, loolu kenn mënu koo Mënu ko lim ba dajal ko. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam koo tënk tënk bu gàtt, ndax xam ngeen ni moom lañ jox jawaamiul kalim. Mu ne alayhi salaatu wassalaam: xayrul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu nit di ut naan lii mooy li ca gën a baax, nee na moom li mu yor mooy la ca gën a baax. Moom la Alquran di wax ni: inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran day moom dafay gindee yóbbee ci lu gën, toujours ci lu gën. Kon Alquranul karim, sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, la gën a gën moom mooy li ko yor. Kon boo bëggee gën, boo bëggee baaxle, boo bëggee ñu nangu say jaamu Yàlla, boo bëggee nekk ku baax, boo bëggee nekk ku réussir, boo bëggee nekk ku tewe texe, del topp sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëriñ la fii ak fële. Hada wallahu taala.